Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur Kewel Info. Mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte, contentement di janoog yéen, ndax nee naa leen man Fallou Lambalog bi leen di jëne actualité rek lay topp te tamit ci lay dox. Waaye fépp fu waay mun di nekk rek di téléspectateur Kewel Info, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, rawatina tamit ñi nekk ci réew mi ak waa diaspora bi. Soxna May Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Soxna Bali Muntaxa, maa ngi ziar ci yow, di kontaan ci yow. Yàlla na jàmm yàgg ci yow. Soxna Maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou, jërëjëf, merci beaucoup, gis naa ñaani. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy daanaka li ñu moom, wala sax daanaka li ngeen xamante ne nii moom ngeen di xaar. Ma seet si kilifa gi, toog ak kilifa gi, ñu fas yéenee waxtaan ci li nga xamante ne nii moom nañu bawoo ndigga ni démb ci arène nationale, moo doonoon diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur. Mbokk yi, ma def doxantu rek ñëw bëgg leen a seetal ki nga xamante ne nii moom moo tëggoon loolu noonu, moo di Fallou Ndiaye. Kenn dootu ko présenté, waaye tamit dinañ waxtaan tamit tuuti rek lu jëm ci le 19 ak le 20. Damay daal di def tàllal ko micro bi mu nuyoog téléspectateurs yi, ñu daal di jubali ci waxtaan bi. Sëñ Fallou, kilifa gi, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay fay, di am mbégte ngeen dalal ñu tey, di nuyu mbégte internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan travers Kewel Info, di nuyu Fatma Dia, sama jigéen, sama rakk, sama xarit, di nuyu Khalil sa caméraman ak Habib, équipe bu Kewel Info bi yëpp ñu ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di am mbégte tamit pour nga dalal ñu pour ñu waxtaan li nga xam ne comme ni nga ko waxee rek mooy actualité bi, li diggante démb ak tey ak li war a xew ci kanam. Yaakaar naa loolu moom ci làmb la bokk, te it làmb moom toujours lu ñu ci laaj rek dañ ciy sawar a tontu.
Jërëjëf, mu ngi noonu, ñu ngi koy dalal bu baax tamit, waaye tamit di nuyu tamit la DG, muy tamit kilifa kër gi di Fatma Dia jàppaloo jéeri borom nag ak meew yi, jigéen ju gàtt ju xees ji. Yaakaar naa ne nag maye naa ko ba pare, ndax digganteem ak Ousa maa ko tëgg, maa koy dox. Waaye sëñ Fallou, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi nga xamante ne nii si nga jóge. Naka nga jàngatee sa journée démb?
Waaw, am nañ mbégte, am satisfaction totale wax dëgg yàlla, ndax ku ne xam na ne période bi ñu nekk làmb ji xaw naa seere, événement yi bari na. Tey su fekkee mën nga organiser benn événement bu toll noonu, nit ñi wuyu si la, wax dëgg yàlla da nga ciy def lu sant yàlla rek, ndax woote yomb na waaye ñu wuyu si la moo jafe. Te gis nañ ne heure bu ñuy wootee ñun waa Ndiaye Production, amateur yi wuyu si ñu, fans club mbër yi wuyu si ñu, kon yaakaar naa loolu mbégte la. Nit nag moom su la yàlla mayee lim la may doo ko xeeb, da nga koy sant di ñaan leneen. Bis bi daal sant nañ ci yàlla bu baax a baax, sant ci wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoom lañ doon àndal muy équipe bu Ndiaye Production bi yëpp ak ñi ciy jàpp ñëpp dugal seen loxo, ku ci ne ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne am nañ mbégte et puis kontaan nañ bu baax a baax ci bis bi.
Mu ngi noonu, kii ngeen janool moom moo woote woon démb arène nationale di troisième journée, ndax mbokk yi bu leen fàtte ni première journée si saison 2024 2025 dafa daal di boole woon Mor Kankang ak Diop 2, daal di ñëwaat le 13 avril boole Anaconda ak Mame Balla. Sëñ Fallou ñëwaat le 13 juillet boole waat Diop 2 ak Tapha Mbeur. Sëñ Fallou, secret le 13 bi lan la?
Waaw, peut-être dafa tombé rek, xam nga mbir moom Mamadou Diouf mu ma koy wax barki démb ne ma le 13 li nga ciy tëgg bari na, date 13. Ma ne ko peut-être day tekk mu tombé rek, ndax ñun comme dañuy dem CNG tout le temps di jël date, bu ñu demee lu ñu fa fekk rek jàpp ne loolu war bu ñu ko tëggee, jàpp ne date boobu bu ñu ko jëlee rek tombé wut ak événement benn dina neex, dañuy jàll di jël date boobu jël ko. Moo tax ñu jël le 13 juillet, jël le 13 avril. Comme ni nga ko waxee, indi woon nañ mu ki nga xam ne mooy Diop 2 mois Kankang. Yaakaar naa muy trois journées yooyu ñu def ko ren saison bi xat na lool, ndax saison bu xat la woon, mais boo xam ne yëpp rek jàpp nañ ne am nañ satisfaction totale vraiment. Li ñu doon séntu gis nañ ko, amateur yi wuyu si ne ñu, nit ñi wuyu si nañ ñu, ku ci ne li nga mën def nga ko ci wax dëgg yàlla. Te loolu la ñuy xaar ci làmb, mooy tëgg làmb, amateur yi wuyu si la, nga am mbégte yow mi tëgg làmb ji. Te wax dëgg yàlla amuñ ci leen loo xam ne daal vraiment lu ñu naqari la.
Alhamdulilah rek nañ ci mën a teg, ndax loolu la yàlla sabab, looloo neex te tamit yàlla na ko jig. Mais dernière journée bi ak première journée bi naka la utee ci jàngat?
Waaw, bon, dernière journée bi, première journée bi, c'est-à-dire mooy deuxième jour, dernière journée bi ñu koy tëgg tombé na foo xam te ni làmb saturé na, période nawet lañ nekk, daf ciy joué wax dëgg yàlla. Et puis combat bële passé, mbër yi ñoo gën a motivé yenn mbër yi ci combat bi, dañoo gis nañ loolu, ndax boo xoolee combat bi passé, mbër yi nga xam ne ñoo ci doon bëre, ku ci ne jëloon nga sa ay matuwaay yi nga war a jël. Boo xoolee amoon ay champion yu ci doon bëre yoo xam te ni mën nañoo tudd seen tur, mën nañu bañ a tudd seen tur, mais gis nañ ne participé woon nañ seen wàll bu baax, te ay champion yu petit combat ñu doon bëre defoon nañ ay effort yoo xamante ni jàpp naa ne effort yooyu manqué woon na démb ci petit combat yi. Et puis grand combat bi tamit effort boobu manqué na ci côté bi nga xam ne moom foofu la Tapha Mbeur nekke woon. Mais loolu ak làmb ñoo ànd, làmb du chaque jour dafay ñëw mu fees dell, làmb du chaque jour da ngay ñëw ñëpp joxe, tey day demee nii, bu subaa mu demee ne. Bon, Mais li am solo mooy Diop 2 li mu war a def, yaakaar naa def na ko. Am na ci ay mbër yoon ni ma leen sepp yi xam ne ñoom li ñu war a def yëpp def nañ ko. Mais nag lamb ak loolu moo ànd. Bon, ba pare ay xale ñu doon bëre, billet yi comme ni ñu ko waxee xawoon naa cher, mais jàpp naa ne loolu lépp rek lamb ji noonu la war na mel démb. Tey wax dëgg Yàlla man am naa satisfaction totale, sama xol sedd na ci. Tey Yàlla dogal na pertuma ci benn dërëm, wax dëgg Yàlla. Kon sant Yàlla la, awma leen lu may wax. Ku ci ne li nga am rek nga indi. Xam nga nit du indi lu mu amut. Jàppale daal mbër yi fa nekkoon ñëpp, ku ci ne la nga indi moom nga am. Yaakaar naa nag loolu moom Sénégalais gis nañ ko, mais ñun moom wax dëgg Yàlla am nañ satisfaction et puis kontaan nañ ci journée bu baax a baax.
Mais ci côté Tapha Mbeur, seeraayu bee yi moo tax côté am remplirul wala lan mooy problème bi?
Waaw, non, cadre CIB rek, xam nga Tapha li mu am la indi rek. Tey mënuñu ko waxal leneen, li mu am rek la indi. Bon, Diop 2 li mu am la indi, yeneen mbër yi doon bëre ku ci ne li nga am nga indi rek. Man loolu laa gëm, mais góob ma ne ay CIB la, ndax Tapha war naa mën a bëre sax ba billet 10 000, ndax dayoom toll na foofu ci làmb. Peut-être loolu la am rek, te nit doo am, doo andi loo amul, doo andi loo amul nag. Nit ki toujours rek ni nga toll noonu ngay wane ci sa bis, te noonu la tolloon ci bis bi, loolu la wane. Dañ koy encouragé ci défaite bi. Wax dëgg Yàlla suñu rakk la, suñu xarit la, di félicité ki nga xam ne mooy Diop 2, moom it suñu frère la, suñu rakk la, suñu xarit la.
Relation Diop 2 ak Fallou Ndiaye, ndax jox nga ko cër lool, jox ko nopp, moom it jox na la cër lool, jox la nopp. Lan mooy relation Diop 2 ak Fallou Ndiaye?
Waaw, non, Diop sama rakk la, sama frère la, sama rakk la. Wax dëgg Yàlla mu dénk ma ay kàddu yoo xam ne ni di premier combat bi ma koy tëggale woon. Bon, kàddu yooyu ma dénkoon nag ba tey sensé ko, comme sensé ko it, wax dëgg Yàlla ñun duñ ko sensé. Am na lu mu ñu waxoon pour ñu jàppale ko ci, Yàlla dogal na boobaak léegi ñu ngi ci. Jàpp naa mu ngi ciy gis boppam, ñun ñu ngi ciy gis suñ bopp. Loolu rek la, mais wax dëgg Yàlla sama rakk la, et puis rakk ju neex a conseil, rakk ju neex a digal. Te àdduna moom boo neexee conseil, neex a digal rek, da ngay neex a jëflanteel.
Diop 2 tamit démb ñu gis ne mbooloo mi mu indi woon stade, car macha Allah, xañuñu arène nationale, am na ñu jot a dugg, am na ñu des si biti. Yan jàngat nga def ci loolu?
Waaw, non, mais loolu mooy wane ne champion te day yokk, te yaakaar naa prochain combat bi di ñëw ci lay gën a mën a wane boppam. Ndax combat bi passé, bul fàtte ne combat bu bari woon ay polémique la. Yaakaar naa bu fekkee ne faa jógee ñëwaat ci combat bi mu jëm, wonaat ci stade bi nu mel nii, moo lay won ne moom prochain combat am day gën a mën a mobiliser. Xale la, gëm na boppam, gëm na li muy def. Nañ ñaan rek Yàlla yokk ko. Bu ko Yàlla yokkee, yaakaar naa lépp lu mu bëgg ci làmb te gëm boppam mën na koo am. Ndax nag dëkk bi moom bu coow li baree, mbooloo mi bare, yow mi mbër mi di ngay xoolaat sa toogaay ne teg, moytu yenn yi, wàññi yenn yi, xam fi ngay dem, xam ci li ngay wax, xam fi ngay dox. En tout cas su gàttalee tànkam daal, yemale ko këram, bañ a wut xarit yu bari, bañ a wut demandoo yu bari, àndandoo yu bari, comme ni ma ko gisee ci yenn yi, ci ñenn ñi, su ko moytoo lu bëgg ci làmb mën na ko am. Ndax làmb nag bu la coow li toppee, boo yëgee succès rek, xale jigéen ñi dar la, boîte yi dar la, nga dugg ci loo wóotu dugg ci loo xam ne ni du woon sa domaine. Loolu nag boo ci duggee moom da ngay toog xaar keneen ñëwaat rek. Ndax làmb moom ni nga gis Diop de coow li mu am nii, victoire yi doon ko fi bàyyi de. Victoire yi nag li koy maye mooy entraînement, te mu ngi entraîné, gëm boppam. Li ma koy conseillé mu ci lim ne mu bañ cee jóg. Bu ci jógut day yokk waaye du wàññeeku, waaye nag bu ci jógee, ah, def ni moom rek fay moom jaar mu jaar fa.
Mu ngi noonu, Diop 2, dañuy gis mbooloo mi di yokk, état de forme am yokku na, esprit am tamit mu ngi màgg. Prochain adversaire Diop 2, gaa yaa ngi koy polémique, wax ji bëri. Ñenn ñi naan Fallou Ndiaye ba xam mun naa tëgg Diop 2 Ada Fass, ñenn ñi naan Fallou Ndiaye ba xam mun naa tëgg Diop 2 ak Liss Ndiago wala yeneen i bëri yi nekk ci kaw.
Waaw, Fallou Ndiaye de combat bu mu bëgg a tëgg tëgg ko ci làmb. Mbër buy takk ngemb, xanaa mbër bu takkul ngemb dee ko jaaxal, waaye mbër bu xam ne ni ngemb rek ngay takk, su bëggee sa combat mën na ko am. Su dee mbër mi nag ngemb lay takk, xam nag bu dee mbër bu takkul ngemb nag moom xawma ci dara, waaye mbër buy takk ngemb fii ci làmb ji di sénégalais, su Fallou Ndiaye bëggee sa combat mën na koo tëgg. Mais wax dëgg Yàlla Fallou Ndiaye moom décision mooy day lib, day pause fii ak 2 ans 3 ans ci làmb, noppalu, dallu tuuti, nekk ci yenn activité. Loolu moom mooy sama déclaration ci wax dëgg Yàlla.
Déet waay Ndiaye.
Actuellement moom dañuy bàyyi gars yi ñu doxal rek, ñun ñu noppalu ba ci kanam ak kanam, ndax 15 ans 16 ans loo ko def te noppalu woo moom day jot nga noppalu, nekk ci yeneen activité yoo xam ne doo làmb. Wax dëgg Yàlla Ndiaye production nag mu ngi fi, am na ñoo xam ne peut-être mën nañ koo yor, am na ñoo xam ne mën nañ koo gérer, waaye en tout cas Fallou moom devant la scène dootu ci jiite Ndiaye production ni ci kanam, wax dëgg Yàlla ne day doxal. Loolu nag suñu ay responsabilité la yoo xam ne jël nañ ko suñu bopp, suñu ay engagement xam ne jël nañ ko suñu bopp, ndax du dara nag làmb metti na, bay na ay difficulté pakk-pakk, waaye du mbirum xaalis, du mbirum dara. Ndax wax dëgg Yàlla ku xam ren journée yi ñu tëgg xam ne amuñu problème mu xaalis, amuñu pertement ci làmb, waaye nag ñoo bëgg a jël suñu yoonu bopp, stand by, bàyyi fi làmb yi tuuti, nekk suñu yeneen activité. Loolu moom suñu rël la. Gars yi sax dañuy tere ne waroo koo wax, Mais lu ma gëm la et puis lu ne sama xel la, ma gëm ko lool. Te nit ñi kàddoom rek la am, te man sama kàddu la am. Moo tax déwén ak après déwén moom wax dëgg Yàlla dañuy stand by, du ne du ñëwaat ci làmb nag, waaye bëgg nañoo nopp lu baax daal. Te buñ noppaloo gis ne nopp lu moo ñu gënal, dañ cay continuer, ndax làmb daa metti, bari ay pakk-pakk. Te wax dëgg Yàlla am nañ ci leneen lu ñu mën a yëngu lu làmb, loo xam ne ni mën nañu apporter lu ñu làmb du apporter. Loolu daal moo tax ñu bëgg a bàyyi fi gars yi ndànk, nekk amateur comme ñëpp di seetaane.
Mu ngi noonu rek. Ci kaw loolu noonu sax fa laay ñëwee laaj la ci ñaari question. Ñu doon xaar saison prochain pour nga tëgg Diop 2. Boo bàyyee Diop 2, nu muy def? Promoteur bi la tàmb di tëggal ne day aj loxoom, nu muy def, nu muy dundee loolu?
Waaw, non, Diop 2 licence am bi mu koy defar, Fallou Ndiaye taxul mu defar ko. Diop sama rakk la, sama xarit la, dinañ ko jàppale, nañ ko teg ci yoon, dinañ ko encadré nu ëpp nañ ko doon encadré, dañ ko jàppale lu ëpp nañ ko doon jàppale, ndax suñu rakk la te suñ bët du jóg ci moom, suñ loxo du jóg ci moom, suñ xel du jóg ci moom, ndax suñu rakk la. Tax moom moo ñu woon loolu. Ñàkk tëgg làmb teewul Diop 2 bëre, bàyyi na promoteur yi. Diop 2 jamaa la, du sax or, jamaa la. Tey promoteur yëpp soxla nañ ko. Yaakaar naa tey jii moom bu Fallou Ndiaye ubbee loxoom, bu subaa nga dégg promoteur yëpp dem di ko xëccoo ji. Kon yaakaar naa Boy Diop moom problème combat jàpp nañu du ko am.
Mais bu génnee ci loxo Ndiaye production, génn ci loxo Fallou Ndiaye, ndax récupérer ko dina yomb?
Waaw, non, Diop de mënta génn ci loxo Ndiaye production, ndax sama rakk la. Déggoo li ma la wax, dama la Diop sama rakk la, sama bët du tegee ko ci moom, sama loxo du tegee ko ci moom, loolu kay leer na. Kon Diop mënta génn sama loxo ni beneen promoteur tëgg ko taxul mu génn ci loxo Fallou Ndiaye, ndax sama rakk la, te loolu ñun ñaar ñoo ko seq.
Mu ngi noonu. Léegi nag beneen question bi mooy lan moo waral nga bëgg a bàyyi làmb def SN bàyyi? Problème mu CNG la wala problème mu changement yi am ci làmb la, wala yan coono nga ciy daj?
Waaw, non, changement yi am ci làmb bokk na ci nag, ndax xam nga mbir moom su fekkee yow yaay bailleur bi di ko di ci liggéey, dem ba mu doo ci baat, ñu lay limité fii ngay yem ak lii ngay def ak lii nga du def, yow nga xam sa bopp, da ngay daal def la la desee rek, nga stand by, bàyyi leen ñu continuer doxal ñi ko man. Ndax man li ma mënut, am na ñoo xam ne war nañ ko mën a man, te ñu ko war a man mën nañ leen a bàyyi ñu continuer ko. Ndax làmb moom man fi laa ko fekk, dama ko fi bàyyi, ñeneen ñoo koy continuer. Te bokk naa ci ñi nga xam ne nii ñoo ci def li gën a ndaw, ñoo ci dugal budget yu gën a ndaw par an ci li ma jàpp man en tant que Ndiaye production. Gis nañ ne suñu alal lañ yor, génn ay budget yu lourd di investir, ñun comme encouragé ñun ñu, mais dañuy yemale. Te man li ma gëm mooy mënoo nekk businessman bi, nekk promoteur bi, di génne koppare di ko def ci làmb, ñu bëgg la di yemale naan la heure bi ngay lay tas ak heure bi lay commencé ak heure bi lay jeex ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla man du ma genre boobu quoi, mënumaa dund ci mbir yu mel noonu. Man daal toujours damay firi xàppi, li ma bëgg a def ma def ko, lu ànd ak yoon nag tegu ci yoon. Ndax tey Sénégal mbir dëkku yoon la, mais nag dëgg Yàlla gis nañ lu gën a metti làmb, ëpp ko violence, di am heure yu leen neex. Kon suñ bëggee limiter promoteurs yi, tey promoteurs yi mën nañoo nekk ci ay difficultés yoo xam ne ni ëllëg làmb jaru ko, te làmb waruñu koo jaral. Moo tax nag ñun en tant que Ndiaye production, ñun dañuy stand by, bàyyi fii ak 2 ans, 3 ans ñi peut-être ñu xool bu ñu gisee ne ah làmb évolution amaan na benn évolution, et puis ñu ngi waajal fédération la ñu wax. Bu ñu gisee ne loolu ñëw na, ñu gis ne war nañ cee mën a duggaat, ah buñ dalloo ba suñ xel dal mën nañoo ñëwaat. Mais déwén moom wax dëgg Yàlla dañuy dallu bu baax a baax a baax a baax, topp ci ginnaaw gaa yi nekk amateur di seetaan, bu suñuy nit di tëggum ju mënee dem dem, bu ñu mën dem toog jàpp suñu jàmbur. Ndax jàpp nañ ne bëgg nañoo ne ci activité yoo xam ne sax mën nañoo bañ am jotug làmb, ndax làmb métti na, compliqué na daal. Mais nag teewul wax dëgg Yàlla ku xam Fallou Ndiaye tey làmb moo tax mu xam ko, defal nañu lu ne, ku ne tax na mu xam ñu. Mais nag ñun ñoo dem ba ci biir, wax dëgg Yàlla gis ne war nañoo mën a dallu, dañuy stand by daal, dallu ba beneen yoon.
Mais tamit daa am beneen question. Génne fi li nga xamante ne ni moom mooy CNG, indi fédération, naka la lamb ji di demee?
Waa, ni mu doon demee rek lay demee. Yaakaar naa fédération am na ci lépp, te lépp sport yëpp, te sport yaa ngi dox. Tey jàpp nañ ne lamb bu nekkee fédération yi day dox ni lamb doon doxee rek, wala mu gën a dox sax.
Fédération mun naa doxal lamb?
Si, ndax fédération moom boppam te lamb moomul boppam. Ndax lamb da ngay jékki-jékki ministre bi ne lii mooy am, loolu mooy am, nga jékki-jékki police ñëw ne lii mooy am, loolu mooy am. Tey bu dee fédération la nag, ah mais président fédération mënoo ko tëb dessiner kanamam wala ngay dessiner ginnaawam. Moom di nga ko waxtaan ak moom ci li mu bëgg, mu waxtaan ak njabootam, su leen arrangé ñu def, bu leen arrangé wu duñ ko def. Mais lamb rek nga gis jékki-jékki dootu am, dagg nañ ko, violence am na fee, dagg nañ ko, lii am na fee, dagg nañ ko. Te la Sénégal secteur yëpp am violence te mosuñu arrêté dara. Politique bi ñuy def seen campagne yi day am ay violence te kenn arrêté ko. Football bi dafay am violence, soirée sax léegi day am violence te pourtant kenn arrêté ko, teewul mu ngi dox. Mais lamb benn affaire bu ndaw amoon, incident bu ndaw amoon, ñoo tëj nañ lamb ji. Yow nga def ay millions yu bari, da ngay toog di xaar ba heure bu la neexee ñu ubbi waat ko. Loolu condition yooyu nag, ku ci jël sa alal ju bari di ko ci def, Dama yaakaar ne yow sa alal ji dafa baaxul wala da nga nekk ci leneen. Ñun waa Ndiaye Production gis nañ ne daal gëdd bi làmb war a am joxuñu ko, cër bi làmb war a am joxuñu ko. Moo tax nag wax dëgg Yàlla, comme du force ci ñun, ñu ne nañ stand by, xool fii ak 2 ans, 3 ans. Buñ gisee ne làmb teguwaat na ci yoon wax ne ni intéressé nañ Ndiaye Production, suñ xel dal na ci, ñu ñëwaat. Bu suñ xel dalutu, ñu toog kon ne suñ liggéey comme avant la ñuy ñëw ci làmb li ñu doon liggéey.
Mais état Sénégal d'actuel, est-ce que njottu nga ni ñoom bëgg nañ làmb?
Waaw, non, état bi mënuñu ne bëgguñu làmb. Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye, Ndiaganiao la dëkk, dëkku làmb la dëkk. Ousmane Sonko Casamance, président Ousmane Sonko Casamance la dëkk, dëkku làmb la dëkk. Bàyyi na ci ñoo xam te ni tey dëkku làmb lañ dëkk. Kon tey mënuñu ne bañ nañ làmb. Te man gëwuma ne doomu Sénégal bu nekk Sénégal di xam raay de Sénégal bañ làmb. Loolu moom mënuma koo d'accord, mënuma koo gëm. Moom mënuma koo d'accord. Peut-être waxtaan, communication des na entre acteur de la lutte ak ministre bi nga xam ne moom lañ dénk sport. Te jàpp naa ne bu gënoon di décision yi jël ak décision yi police di jël des fois intérieur, bu fekkoon ne danañ ci gën di waxtaan ak bailleur, le promoteur, jàpp naa ne difficulté yi làmb di am ak jafe-jafe yi promoteur yi dund yëpp duñ ko dund. Mais tey ministre intérieur day toog ba mu neex ko ñu ne arrêté nañ làmb ji, tëj nañ ko, toog ba neex ñu ubbiwaat làmb ji. Ministre sport bi mu fi toogee léegi, jàpp naa ne amul benn jour boo xam ne mas na recevoir promoteur yi nga xam ne ñooy bailleurs yi, waxtaan ak ñoom. Ministre intérieur buy tëj làmb ji, jàpp naa ne war naa mën a woo promoteur yi comme ñoom ñooy bailleurs yi, waxtaan ak ñoom, ñu xool nan lay def ba duñ loru. Mais gisuñu loolu. Mooy wone ne considération bi des na entre ñun ak ñoom. Comme loolu am na nag, wax dëgg Yàlla, te yow li nga nekk du force ni ma koy waxee, mën nga mën a dem secteur ba nga xam ne ni dinañ la considérer wala dinañ la jox cër bi nga moom, nga ne fa évoluer sans problème. Ndax Sénégal bari na, ñun ñoo ko bokk, secteur yi bari na, yaatu na, lépp yaatu na. Te jàpp naa ñun ñëpp mën nañ cee liggéey, gis suñ bopp. Te secteur bu la neex nga ubbeeku fa, nga dem fa. Soo nekkee fi doxul, nga dem fële. Te exemple mën nañ ne làmb doxul ci ñun wala gisuñu suñ bopp, ñu dem ci beneen secteur di fa liggéey. Ndax réew mi ñun ñoo ko bokk, ñu ne fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Lu ñu amit ci réew mi lañ ko amee. En tout cas li am solo mooy toujours dinañ fexe ba sénégalais yi di gis bopp, di gis seen bopp ñun ci li ñuy def rek.
Mu ngi noonu, loolu am na solo. Waaye tamit damay nuyu Moustapha Meng, moom it mu bokk fii nga xamante ne ni moom mooy instructeur Ndiaye Production. Waaye sëñ Fallou, seetaan nga wala jàngat nga face to face Ada Fass ak Liss Ndiago, lan nga ma mën a wax ci loolu?
Waaw, non, xam nga ñoom vraiment seen face to face bi neexoon na, mais la ko yàq mooy incident ba fa am. Li am solo mooy combat la, ñaari xale yu war a bëre lañ, ku ci ne na nga yem, boo yemeen sa place problème du am. Su Ada Fass war a yéeg fecc, Ada Fass yéeg fecc, Liss bañ ko faa fekk, problème du am. Su Liss war a yéeg fecc, Ada bañ ko faa fekk, problème du am. Mais wax dëgg Yàlla, liñ fa am rafet, kenn rafetlu ko et puis kenn kontaanu ci. Ndax yaakaar naa promoteur bi innovation ak jëmmal bis bi ak créer ay innovation, def ay surprise, moo tax mu jël lu toll ni Grand Théâtre Esplanade, nga xam ne fa la Youssou Ndour di tëggee, fa la Wally Seck tëggee, fa la ñëpp tëgg, mu monté leen ay tribune, defal leen ko am normal pour yóbbu leen fa. Jàpp naa loolu rek war naa tax mbër yi fexe ba loolu àgg, fexe ba promoteur bi li mu investir foofu ci face bi ñu honoré ko, fexe ba affaire bi jeex ci jàmm, sénégalais bi ñu xëyee di ko waxtaanee. Mais sénégalais yi pare ñu woon pour waxtaane coow, bëgguñu waxtaane leneen lu jàmm ak salaam. Kon ñaari mbër yi nañ xoolaat seen bopp rek, xoolaat seen taxawaay, xam ne làmb la, bu dimanche, bu samedi, kii day daan, kii day daanu, loolu la Yàlla dogal, wala ñu mas niil. Te il faut ku daanu wala ñu mas niil. Kon nañ xam ne seeni moom rek ay bëre, ñu teg ko ci yoon, cër bi am, respect bi am, ku ci ne ci ñoom.
Mais tamit ndax jàngatoo tamit supporters yi toog kër ga bàyyi mbër yi kese di ñëw?
Waaw, non, xam nga promoteur moo man choix boobu ne dafay def face to face boobu ne nii, dafay bëgg mu am spectacle, am show, am ambiance, te loolu dafay neexal làmb. Mais ñii ñëw nag ñoo waa nekk ay nit, mbër yi tamit nekk ay nit, ndax mbër yi ñooy wane bon exemple. Tey ñaari mbër yi su fekkee ñoo ne ci kaw podium bi di xeex, mais supporter nan la ñuy def? Supporter yi defuñu dara, ndax bu doon supporter yi ñoo njëkkee xeex bi, mën nga blâmer supporter yi, mais supporter yi njëkkee ñu xeex bi, ñaari mbër yi ñoo njëkkee xeex bi ci kaw. Nañu xam ne lii ñu nekk seen bijou la, li ñu nekk ci la ñuy teral seen i waajur, ñu respecté ko, fonk ko, bàyyi violence bi, amul benn njëriñ te yóbbu leen fenn. Beneen bi mooy CNG, il faut mu jël ay responsabilités am. Yu mel ni su amee ñu sanctionné mbër yi te duñ leen aji. Mbër muñ sanctionné ñaari yoon aju ñu leen, mais mbër muñ sanctionné un mois waaj bàyyi la, bu ñu la sanctionné 2 mois bàyyi la, bu ñu la sanctionné 3 mois bàyyi la, baal la, baal la, baal la. Mais lamb du mas a tegu ci yoon, ndax baale bi moo bari ak yërmande bi. Te dañoo war a def respecté texte yi, respecté que li règlement yi wax. Kuñ aj 6 mois, 6 mois ngay toog, kuñ aj 10 mois, 10 mois ngay toog, kuñ aj 2 ans, 2 ans ngay toog. Loolu mooy dëgg. Mais lamb ji dañ lay aj un mois aj la, aj la 2 mois aj la, mais kay dañu waxante dëgg.
Mu ngi noonu Ndiaye, ba tamit est-ce que jaadu na, naka ngay jàngatee li nga xamante ne nii looloo joto am? Ça reste 6 jours du combat Balla Gaye 2 Siteu. Tey ñuy doog a génnee décret buy wone ni combat bi dina am, nooy jàngatee loolu?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Balla Gaye Siteu moom su fekkee ni day am, dañuy sant Yàlla, duñ ci def bu doon jàngat lu alhamdulilah, sant Yàlla, ndax ñun ñëpp la doon ñaan. Comme Yàlla dogal na nag loolu doon ñaan, gis nañ ne Balla Gaye Siteu dina am le 20 incha Allah. Dañuy sant Yàlla rek, di ñaax bàyyi mu gën a góorgóorlu ci combat bi, jublu ci, ndax Balla Gaye Siteu jërul promotion, jërul dara. Incha Allah rabbi, balaa 2 heures stade bi day fees tëju ci kàttanu Yàlla, ndax événement la wax ne Sénégal gépp ñu ngi koy xaar. Di ñaan ñaari mbër yi ñu ñëw ci jàmm, fair play, kenn bañ fee dugal médical, kenn bañ fee def dara nag. Loolu dem préparer seen combat, ñëw stade bëre si, bu ñu wax leneen. Problème mu sanction la woon, fexe nañ ba régler loolu. Siteu mën naa bëre, Balla Gaye mën naa bëre, nañ dem bëre ji. Nit ñëpp ñu ngi jox rendez-vous nit ñi le 19 ak le 20. Bu ñu fa jógee, Mansour Ba war naa ñëw le 3 août, Assane Ndiaye war naa ñëw le 2 août, Makan war naa ñëw le 27. Ñoom suñu ay frère lañ, ñoom ñëpp seen combat yi ñu leen ñaanal Yàlla ñu am réussite totale, ñaanal leen Yàlla ñu am bañ ci am leen lu leen lor wala lu leen di pakastal, ndax ñoom ñëpp suñu ay frère lañ.
Mais dëgg la, Balla Gaye 2 ak Siteu ay mbër yu mag nañ, mais est-ce que jaadu na ñu toog ba combat bi des 6 jours ñu ne leen mën ngeen a bëri?
Waaw, non, mais xam nga nag lamb ji daa amoon problème. Comme daa amoon problème, ñun ñu doon ñaan, bàyyi nañ problème bi. Jàpp naa moom lu jaar amatu fa, ndax dañoo sanctionné woon Siteu, te li ñu sanctionné Siteu, ku ne xam ne lu jaadu la, ku ne xam ne lu normal la, ndax Sénégal moo ko signé, Sénégal moo bëgg lu mel noonu ci ay doomam, bëgg ñuy bëree, bëgg ñuy fuwal, bëgg ñuy basket, mais ci lucide. Siteu nag kenn newul dafa drogué wu, kenn newul dafa dara, dañ ko woo test, ñëwut, ñu sanctionné ko ci. Kon Siteu dafa am toor, comme dafa am toor nag, fexe nañ ba toor ba génn, fexe nañ ñaan bañ ne dina bëre. Kon dañuy wax alhamdulilah, santaat Yàlla, ñaan Yàlla mu bëre. Bu ëllëgee bu ñu wooyee Siteu pour mu ñëw def test, mu def ko. Beneen champion bu ñu fi woo test, nga dem defi sa test.
Jërëjëf Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la.
Merci, kontaan nañ, am nañ mbégte bu baax a baax, suñu xol sedd na.
Mu ngi noonu, ñun tamit suñu xol sedd na, ndax mbégte ak contentement lay doon talal ko suñuy micro di ko laaj mu ñuy tontu. Alhamdulilahi rabbil alamin.